Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen balu aq, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu nangul ci suñu jaamu Yàlla te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Di ko ñaan mu yàggal fi suñu kilifa gi te sàmmal nu ko, Cheikh Muhammadul Muntaqa xafisahullahu taala wa ayadahu wa nasara. Nu dellu si rek di fàttalente bunt boo xam ne bu ñuy faral di dellu si la, di ko fàttali ndax solo sum am, te mooy topp ndigal ak bàyyi tere. Topp ndigal ak bàyyi tere mooy cosaanul diine, waaye mën nañu it mooy kenu ci yarub Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Moo tax nu war di ko nafar, di ko fàttali. Xamees na ne suñu borom subhaanahu wa taala ku yërëm ay mbindeefam la, ku yërëm ay jaamam la. Moo tax muy tànn ay jëmm di leen yónni ci jaam ñi, ñu leen di fàttali ay digalam ak i tereem, di leen jaarale ci yoon yi nga xam ne moo leen di tax a mucc tey, moo leen di tax a mucc ëllëg, di leen taxa texe. Mu digal ndaw yooyu ñuy jottali la mu leen sant. Moo taxoon mu wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko: yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Yonent yi kon digle lañ leen sant, jottali yonent suñu boroom lañu leen sant. Waaye nag topp lañuy digle ak di bàyyi lañuy tere, loola moom ñi gëm Yàlla ñoom la war. Moo taxoon suñu boroom di wax ne maa ala rasuli illa al balaag. Ndaw moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko war mooy jottali, waaye ñi muy jottali nag ñooy war di jëfe la mu leen di jottali. Moo taxoon mu wax ne wallahu yaalamu ma tubduuna wa ma kuntum taktumuun. Loolu nga xam ne nag mooy sas wi suñu boroom sas yonent yi, muy ñu koy jottalil ay ndigalam ak i tereem. Bu yonent wàccetut it sas woowu dafiy des. Ñi nga xam ne ñooy donn yonent yi di ko jottali na ko yonent yi daan defe, muy wàllu Yàlla yi nga xam ne ñooy ñëw di yeesal diineem, te mooy kilifa yi nga xam ne ñooy suñu kilifa yi diine, doon ñi nga xam ne ñoo ñuy teg ci yoon di ñu gindi. Ñooñu nag dafa war ci ab jullit lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle na ko, te ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ndigali Yàlla yi. Ñi nga xam ne ñoo doon yonent bi it seeni ndigal mooy ndigali yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax suñu boroom subhaanahu wa taala wax ñu digal jullit yépp, ñi gëm ñépp, ne nañuy topp Yàlla, nañuy topp yonent bi, waaye nañuy topp ñi nga xam ne ñoo yor kilifteefu jullit ñi. Yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Kon topp mooy cosaanul diine, te mooy lépp loo xam ne digal nañ ko nit ki mu góor-góorlu ca def ca la mu man lépp ba fa kàttanam yem, waaye lépp lu ñu ko tere it mu bàyyi ko. Moo xam loola ay wax la, moo xam jëf la, moo xam pas-pas la, moo xam doxaliin la, moo xam melokaan la, lu mu ci mën a doon rek, jëfe ndigal ca loola mooy nañ la ko diglee nga defe ko noona, lañu la tere it nga bàyyi ko. Xam nañ ne nag bàyyi tere moo gën a diis ci bakkan, moo gën a jafe ci jëfe ndigal, ndax dañuy wax ne jëfe ndigal moom mën nañ ne ku ne mën na ko def ca lañ la digal dara, waaye bàyyi tere moom Bu ca desee ña dëggal rek ñoom nga cay gis. Kon nit ki mën naa ànd ak mbooloo mi mel ne kuy jëfe ndigal yi, bu boobaa xam ña cay dëggal ak ña nga xam ne dese nañoo dëggal du yomb, waaye fa ñuy teree fa ngay xamee nag ña dëggal, ndax ña dëggal ñoom lañu leen tere dañu koy daal di bàyyi ca saasa. Moo taxoon suñu boroom subhaanahu wa taala di wax ne li leen yonent bi indil na ngeen ko jël, waaye li mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam it waxoon ñu ne lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi, lu ma leen digal na ngeen ca def la ngeen man. Ndax dañuy wax ne li ñu la digal moom la nga ca man ngay def, waaye tere moom doone lii laa ci mën a bàyyi waaye mënuma ci bàyyi lii. Lu ñu la tere moom danga ko war a bàyyi. Bàyyi moom amul lu ñuy xaajale ne lii liñ ma tere lépp moom am na ci loo xam ne mënuma koo bàyyi, loolu moom diine nanguwu ko. Lañ la digal nag man nga caa man am loo ca tële, bu boobaa la nga ca man rek lañ la defloo. Moo taxoon mu wax ne maa nahaytukum anhu fajtanibuhu. Waaw, waxul na ngeen ca moytu, waaye dana na ngeen ko moytu. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Lu ma leen digal nag na ngeen ca def la ngeen man. Looloo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu di wax ci Fatxul Mannaan ne jaamu Yàlla ñaari xaaj la, xaajub fàggu ak xaajub moytu. Fàggu mooy jëf liñ la digal, muy topp Yàlla yiñ la digal. Moytu gi nag mooy bàyyi li nga xam ne moom lañ la tere, muy moy Yàlla yi ak ñaawteef yi. Nee na ñaar yooyu nag ku ko boole mooy ki am ragal Yàlla, te mooy at taqwa. Wax ne xaaj bi nga xam ne mooy moytu nag moo gën a mucc, moo gën a tedd ci jaam bi ci xaaju fàggu, donte ñaar yépp a baax, waaye bàyyi tere day li nga xam ne moo gën a màgg, moo gën a tedd, moo gën a yëkkatiku, te it moo gën a jafe. Ndax topp ndigal mën nañoo wax ne sartu gëm Yàlla la, sartu texe la it. Kenn munte ne gëm naa Yàlla te doo jéem di góorgóorlu ca lañu lay digal, di bàyyi lañu lay tere. Moo taxoon suñ boroom subhaanahu wa taala di wax ne ñi gëm Yàlla mooy ñi nga xam ne suñ leen wooyee jëm ci Yàlla ak ci yonentam ngir mu àtte seen diggante, seen taxawaay mooy dégg ak topp, mooy dégg ak topp. Mu wax nag ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy ñu texe. Iza duu ila llahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflixuun. Ñàkk a topp nag buñ la digalee doo def, dafa mel ne màndarga la ci màndarga yi naafiq wala yaazu billah. Ñiy wax ne woote woone dañoo gëm Yàlla, waaye bu ñu leen jotlee ndigali Yàlla duñ ko jëfe, bu ñu leen moytandikuloo tere Yàlla yi duñ ko moytu, kooku day bu ne gëm naa Yàlla it gëm ga ci làmmiñam rek la yem, waaye mel na ne du doon lu nekk ci ab xolam. Moo taxoon suñu boroom di wax ne wa yaquluuna amanna billahi wa birrasuli wa ataana thumma yatawalla fariqum minhum min baadi dalika wa ma ulaika bil muminin. Ñooñu day su fekkee ne bu ñu leen digalee duñu def, bu ñu leen teree duñu bàyyi, ñooñu duñ leen mën a jàppe ñu gëm Yàlla. Kon gis nañ ne topp ndigal ak bàyyi tere fondement la ci diine. Waaye ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nga xam ne dafa ñëw ngir yeesal njàngale mi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, noonee la jàppe jëfe ndigal ak bàyyi tere, def ko muy ponki ak taalibe. Taalibe gu dëggu bokk na ci lañ koy natte ak di ko xame mooy di jëfe ndigal. Doo yam sax ci jëfe ndigal, waaye da nga cay gaaw ci jëfe ga. Ak di bàyyi tere, doo yam ci bàyyi ga, waaye bàyyi ga sax da nga koy bàyyi ci sa xol, doo ca déng-déng, doo ca hésité, doo ca werante. Moo taxoon sëriñ bi di ñu digal ne walaadimu shuyuqa Fil qurbi wa fi al bu'di bimtithaali ma minhum yafi. Na ngeen taqoog sëriñ si ci ak ci lu jege ak lu sori. Taqoo googe kon buñ ne lu sori la, kon nga xam ne du taqoo jëmm, taqoo yaram, waaye taqoo jëfe ay ndigal, loolu mooy taqoo dëgg-dëgg. Kon ki la gën a jege sëriñ bi ci jëmm, su fekkee ne jëfewul ndigali sëriñ bi, bàyyiwul ay tereem, kooka taqoowut ak sëriñ bi. Waaye ki ko sori, lu mu ko sori sori, bu dee mi ngi jëfe ay ndigalam di bàyyi tereem, kooka mi ngi taqook sëriñ bi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Looloo tax sëñ bi di wax ne na ngeen di jëfe ndigal te gaawe ko, na ngeen di moytu ay tere te bu leen ca xëccoo. Kon ndigal la ci gën a am solo mooy boo ko dee def nga bañ koo yeexe, waaye tere it la ci ëpp solo boo ko dee bàyyi nga bañ caa boole ay xëccoo ak i déng-déngi. Moo tax ba muy mu wax ne imtathilul amra maa tasaaru'i wajtanibu nahya bila tanazu'i. Ba muy lim melokaanu murit bu dëggal, bam jiitalee sopp ab sëriñam, lam ca teg mooy topp ay ndigalam. Saa bu ndigal la rotee rek mu daat cay gaawe te bañ caa boole di diŋat, donte sax ci xolam la koy def mu bañ koo def.
Ndax ndigal bu jógee fala saytaane di jaar, mooy di la ko taawilal. Moo tax boroom Junnatul Murid di wax ne ab murid saa bu taawilee ndigalul sëriñam rek, bu ci duggee di ko taawil rek, wala muy wax ne dama jàppoon ne nangam nga bëgg a wax, na xam ne ma ngay deltu ginnaaw. Kooku na jooy boppam, ndax bari na luy tàbbi ci ab murid di ko yàqal te ma nga jóge ci ay taawil. Mu ne wa mata taawwala ala cheikhi fi amrihi aw rajaahu aw qaala taxayaltu annaka aradta kaza fal yaalam annahu fi idbaar. Mu ne fal yabki ala nafsi fa ma ata ala kathirin min al muridina illa min at taawil. Kon war nañoo bàyyi xel bu baax a baax a baax warteef woowu, muy sàmmonteeg ay ndigal, bàyyi ay tere, ndax ca loola li ñu bëgg ci àdduna ci ak jariñu, bëgg ko ci àllaaxira ci ak texe, ci loolu lañ koy amee. Te bokk na ci ndigal yi nga xam ne moom faw waxtu wu nekk ñi ngi koy yeesal di ko fàttali, muy ndigal loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, mooy sàmm gi ñu war a sàmm ormay dëkk bii di Tuuba. Bàyyi xel bu baax li nga xam ne moo taxoon sëriñ bi sancoon ko, te mooy li muy wax al ilmu naafi, mooy xam-xam bu am njariñ, wala amalu saalixu ak jëf ju baax, wala adabul mardi ak teggin yu ñu gërëm. Ndax dëkk bi dëkkub jàng la ak jaamu Yàlla ak liggéey, moytu lépp loo xam ne ki ko sancoon gërëmu ko, ki ko sancoon bëgg ko. Te xam nañ ne bokk na ci sàmm yu orma ji it di bàyyi xel li sëriñ bi digle ci lépp loo xam ne day tax ak nosu am ci dëkk bi, ci mbooleem fànn yépp, ci mbooleem wàll yépp, ndax wàll gu ci nekk rek la fa sëriñ bi digle buñ ko jëfee ak nosu dana fa am, ca lañ fa bëgg danañ ko am. Ndax nosu dafa doon loo xam ne munta ñàkk ci mbooloo mu ànd di dund ci kaw suuf, faw seeni mbir ñu nos ko. Moo tax sëriñ bi waxtu wu nekk lam ñuy digal mu bokk ci sàmm ormay dëkk bi, lépp nosu, lépp tego ci yoon. Ndax nosu mooy tax ak maandu am, mooy tax kenn ku nekk lay sa àq nga jot ci, ca kenn du tooñ kenn. Nosu mooy tax li nga xam ne moom lay mooy njariñ li ñépp bokk, ñu man koo sàmm, man koo aar. Ndax menn mbooloo mu ñu mënuñoo dund ca jénguwuñ ci dara, tënkuwuñ ci dara. Kenn ku nekk na la neex ngay doxale, na la neex ngay dunde, nang ko nam dëppook sa njariñ bopp nga koy doxale. Loola du indi ak nos, te bu ak nos amut nag li nga xam ne moom la ñëpp bokk kenn du ko mën a sàmm. Te nosu mooy tax dimbalante am, jàppalante am, kenn ku nekk xam lay say warugar, xam lay say àq. Nosu mooy tax diggante yi du yàqu, àq yi duñu sànku. Kon moo tax képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, warugar la ci yow nga ñu àndandoo dimbalante ci lépp loo xam ne mooy bëgg-bëggu sëriñ bi ci Tuubaa. Te bëgg-bëgg boobee weesuwut njariñul àdduna ak njariñul àllaaxira rek. Ndax li sëriñ bi bëgg lépp mooy rek weesuwul jalbul maslahati wa daful madarati, mooy ñoddi njariñ ak jañ lor. Lépp lu ñuy digle ci lu ñuy jëf ngir ñu jariñu la, waaye lépp loo xam ne lu ñuy tere la ngir jañ ak yàq la. Te noonu la ko sëriñ bi ñaane woon ci Matlabul Fawzayni, wax ne wajbu lahal xayra min al jihaati as sitti wakfiha anil afaati, mooy yiw fu mu mën a nekk ci àdduna mi ngi ñaan suñu borom mu ñoddil ko ko, moo xam penku la, moo xam sowwu la, moo xam saalum, bëj saalum wala bëj gànnaar wala ci kaw wala ci suuf. Waaye da caa boole nag fegal ko ay lor ak i gàkk-gàkk. Kon mooy jalbul maslahati wa dafu al madarati. Kon li nga xam ne moom la sëriñ bi di digle ci barab yépp, rawatina barab bi nga xam ne fan yi dégg nañ la fa lañ fay digle, muy marché bi nga xam ne am na yu ñu fay digle foofu, ñëpp muy ndaw ñeek ñëpp dañoo war a maase ci jàppalente ba li sëriñ bi bëgg am, ñu moytu ay tereem. Ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi boolu am yum leen dénk, Ñu jàppalente ba lépp ñoŋ, ba fu ñu leen joxañ ci loo xam ne fa la seen njariñ nekk, ñu bàyyi ko xel, defe jëfe digal loole. Ndax loolu rek ci la li ñu bëgg mën a amee, mooy ñu ànd jàppalente, teg suñu bët ci li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, mooy ñu nekk fi nekkin woo xam ne dañuy tax a texe tey, tax a texe ëllëg. Ca loolu la ca jiitu, ñu xam ne lépp lu ñuy yëngutu ngir man fee nekk la, waaye li ñu fi tax a nekk mooy jaamu Yàlla. Kon sabablu gi yépp ngir mën a dund ci ak dund gu ñoŋ ba mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, ba mën a, ndax lu ñu fiy liggéey rek ngir am lu lew la, waaye ngir am lu lew loolu it bu ñuy jaamu Yàlla ñu nangu. Kon ñu bañ a fàtte benn yoon jubluwaay bi, bañ a yam ci li nga xam ne ay jumtukaay la, waaye di teg suñu bët ci li nga xam ne moo nu tax a jóg, te mooy texeg tey, texeg ëllëg. Te loolu mi ngi ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell. Te loolu yépp mi ngi ci jëfe ay ndigal ak bàyyi tere. Kon lu ñuy fàgg lu nekk ngir am lu lew la, ndax lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen wax ne waxoon ne na ngeen ragal Yàlla te rafetal ni ngeen di fàggoo, ittaqullaha wa jammilu fi talabi, na ngeen ragal Yàlla te rafetal aw sàkku wiin, ndax mbir yépp ci loxol Yàlla la nekk. Kon Yàlla mooy joxe, waaye nit ki day sabablu. Kuy sabablu nag da ngay rafetal na ngay sababloo, ndax boo ko ñaawalee du tax nga am ci Yàlla dogalu ci yow ak am. Kon li am solo mooy ñu sellal yéene yi tey fàggu, te xam ne li ñuy fàggu fàggu lu lew la, te lu lew loolee ngir mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu ñu nangu la. Loolee nag kon dañ ko war rafetal, delloo lépp ci suñu boroom, di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Nuy naan suñu boroom mu sàmm nu, ñaañoro mu sàmm, aar dëkk bi, aar lislaam ji, fépp fu jullit nekk mu aar leen, defal leen jàmm. Di ko ñaan mu teg ñu ci yoonu jëfe ndigal ak bàyyi tere. Di ko ñaan mu yàggal fi suñu kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mountakha, sàmm ko ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bii di liggéeyal lislaam, di liggéeyal sëriñ bi, di liggéeyal jullit yépp, di liggéeyal doomu aadama yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله.
الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ورفع السماوات بغير عمد وأوجد كل ما وجد وهو جل لم يوجد. هو الإله في الأرض والإله في السماء والملك المنفرد بالقدم والبقاء والظاهر والباطن، فلا شيء يعلوه ولا عين تراه. حكم بحكمه في خلقه فلا معقب لحكمه ولا راد لما قضاه. قسم الأرزاق والآجال بين عباده، هذا منعه وهذا أعطاه، وهذا أسعده وهذا أشقاه. أحمده على ما أعطاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من شهدها بلغ مناه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد أنبيائه، وصلى وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقائه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله فقد فاز من اتقاه، وأحذركم عن المعاصي فقد خاب من عصى مولاه. ولازموا طاعته ففي طاعته رضاه. وأنهاكم عن اتباع الهوى فقد ضل من اتبع هواه. وآمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ الأجل منتهاه. واعلموا يا عباد الله أن من ذكر الله ذكره، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. واحذروا زمانكم هذا فإنه زمان قل خيره وكثرت بلاياه، واشتغل كل منا بطلب دنياه، وغفل الغافلون عن الموت، فلا حول ولا قوة إلا بالله. وصار الدين غريبا كما كان مبتداه، فوا أسفاه وقلة حيلتاه في يوم تظهر فيه الفضائح وتشهد علينا فيه الجوارح، والحاكم هو الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وفي الحديث: أربع من السعادة: المرأة الصالحة، والمسكن الواسع، والجار الصالح، والمركب الهنيء. وأربع من الشقاء: المرأة السوء، والجار السوء، والمركب السوء، والمسكن الضيق. وفي الحديث أيضا: إن الله عز وجل يبسط يده، إن الله عز وجل يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، حتى تطلع الشمس من مغربها. يغفر الله لي ولكم. الحمد لله الذي احتجب في حجاب جلاله فلا تراه العيون، وتفرد في صفات كماله فلا تخالطه الظنون. أحمده سبحانه وتعالى بمحامده التي يذكره بها الحامدون، وأشكره بشكره الذي تقر به العيون، وأشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، العالم بما كان قبل أن يكون، وبما لا يكون وسيكون، ومتى يكون ذلك وأين سيكون، وعندما يكون كيف سيكون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. سبحانه وتعالى عما يصفون وعما يشركون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، يا له من نبي تشرفت به الأنبياء والمرسلون. فصل اللهم وسلم عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يبعثون. أما بعد، فيا أيها الناس، ما هذه الغفلة التي أنتم عليها عاكفون؟ تسمعون المواعظ كل جمعة وأنتم عنها معرضون. أتظنون أنكم في الدنيا مخلدون؟ أم تتوهمون أنكم لا تموتون ولا تبعثون؟ أين الأولياء؟ أين الأنبياء؟ أين المرسلون؟ أين الأمم الماضية؟ أين الآباء الأقدمون؟ قد صاروا والله في التراب، وهم الآن إلا من أنجاه الله متقطعون ذائبون، وكل الأحياء ما خلا الله بهم لاحقون، وإنا له وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة، وإلينا ترجعون.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. وفي الحديث: أكثروا من شهادة أن لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها، ولقنوها موتاكم. وفيه: خيركم من طال عمره وحسن عمله، وشركم من طال عمره وساء عمله. جعلنا الله وإياكم من الفريق الأول ذوي العمر الطويل مع حسن العمل، وغفر لنا ولكم ولجميع المسلمين، آمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس، إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس، إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.